Jàngeen jëf. Yéene kay tey xëy ci benn mbir, ateeg Khalifa Sall mi ñu dakkalaat. Réew mi Quotidien li mu fësal ci sitom bi di rewmi.com mooy ni kon ñaareel bi yoon ña ngay dakkal ateeb maire bu Ndakaaru bi. Bile yoon nag 23 fan la ñu koy xaarandi ca tribunal bu Ndakaaru. Yéene kay bi di xamle ni ñaareelu dakkal bi, avocat yu koy layal ñoo ko sàkku. Mu mel ni sax ab ndam la ci ñoom gannaaw taxawaayu yees bi nga xamante ne gis nañ ko ci mbir mi. Sud Quotidien gis ci ñaareelu dakkal bi ni avocat yu défense bi ñoo mel ni ñu jëlee ndam ci combat bu njëkk bi ñeel wàllu procédure. Ci yéene kay groupe Sud Communication bi, Idrissa Seck di ci yëkkati kaddu, njiital parti réew mi, jàpp ni Macky Sall, njiitu réew mi, mooy caxat-caxatee yoon ci diwaanub Sénégal ngir fexe ba noot ñi mu jàpp ni ñooy ay adversaire am ci wàllu politique. Maître Yirim Thiam, avocat nguur gi, mel ni ku koy tontu, moo jàpp ni Khalifa Sall ci boppam dafa am agenda politique bi mu bëgg imposer tribunal bi. Maître Khassimou Touré, kenn ci ñi layal meerum Ndakaaru bi, ne déet, ñoom kay lu ñuy bañ mooy droit défense bi daa di lakku ci agenda bi nga xamante ne dafa mel ni nguur gi daf ko nëbb ci wàllu wi. Vox Populi fësal ci xëtam bu njëkk nataalu procureur général. Yéenekaay bi di ci fësal li waral Serigne Bassirou Gueye daa di dugal loxoom bu baax ci mbir mi. Suñu naataango yi fësal tamit jokkalante kaddu bi tàngoon jëpp diggante avocat défense ak procureur, waaye tamit ak avocat yu layal nguur gi. Bokk na ci maître Ousseynou Fall mi taxaw temb jàkkaarloog Serigne Bassirou Gueye procureur, ne ko gàcce nga war a am fi nga toog, waaye teewul procureur bi feelu ko. Serigne Bassirou Gueye naan mukk, ab cavalcade judiciaire la. Li am ba am mooy Serigne Bassirou Gueye dafa mel ni ku daa di solaat robu awakaawam ngir layal nguur gi ci coowal Khalifa Sall boobee. Yéenekaay bi di Le Quotidien moo ni jàngate enquête moom gannaaw ñaareelu dakkal bi, mu jàpp ni atteeb Khalifa Sall ak ay ñoñom boobee ab xeex bu amul app la. Dikkaat na ci sax ci jokkalante kaddu gi procureur gi sekkoon ak avocat yi layal Khalifa Sall. Yéenekaay bi fësal ci kaddu ko maître Yirim Thiam, avocat wu état bi, jàpp ni yor nañu firnde yépp yiy fësal ni Khalifa Sall ci boppam lu nu koy tuumal dëgg la. Waaye maître Khassimou Touré di ko tontu ci enquête ni kon boo moyul atte bi ci boppam ay mbetteel rek lañ ciy gis. Li am ba am, atte bi war naa tàng. Laas yéenekaay noonee la ko njortee, ndax kaddu yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko diggante procureur ak avocat défense bi, naka noonee avocat nguur gi, dafay wane ni atte gi du sedd benn yoon. Na du sedd ndaxte procureur am na taxawaay bu mu ci indi. Walf Quotidien di nettali sax li waral Serigne Bassirou Gueye daa di am taxawaay bu bees ci atte bi ak li waral ñu daal di soppi juge ya. Yéenekaay groupe Walfadjri bi dikkaat ci wàllu politique ak taxawaayub Aïssata Tall Sall, mu mel ni ku noppeegul ci dogal bi nga xamante ne ñooñu Ousmane Tanor Dieng jël nañ ko ngir dàkk leen moom ak ay ñoñom ci parti bi. Meeru Podor bi xam ne ni ab recours la fas yéene jébbal tribunaux yi ngir gantal boobule dogal la. Ki ñu na mu gantal Massata Diack lay wuyoo ci coow bi ko topp boobu ak léegi ci mbirum I2AF. Libération di xam ne ni ab déclaration de soupçon la ñu daal di jébbal CENTIF ci mbirum doomu Lamine Diack gi. Mu mel ni ŋàññ bi parquet national financier bu Paris daf ko daal di sulli ngir jot li muy yootu ci Massata Diack googule. L'Observateur yootu ba xam koppar gi nga xamante ne APR na mën a ko yëkkati ngir tabax seen makkaan ci diwaanub Ndakaaru. Yéenekaay bi def ci ab jàngat bu yaatu, jàpp ni boo ko xayma yees na 1 milliard ci CFA. Suñu naataango yu groupe Futurs Médias yi di xam ne ni ngir terrain bi kese 600 million lañu ko daal di weccoo ak société bi di Dakar Dem Dikk. Waaye jamono ji tembe sax lu toll ci 3 millions la ñu daal di amal ab souscription, te njiital APR Macky Sall na mën naa génne ci wàllu boppam lu toll ci 50 millions. Ñenn tamit ci ay joriñam ku ci nekk na mu teg ci tabal bi 5 millions. Yéenekaay bi di xam ne tamit kii di njiital joriñ yi Mouhamed John moo jiite comité bi ngir dajale koppar gu ni mel. Waaye liy doy waar ci mbir mi kay, yéenekaay bi di xam ne ni mooy njiitu réew mi boole ci benn yoon ñii di homme d'affaires yi, commerçant yi ak entrepreneur yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi. Sadio Mané bokk na ci ñetti footballeur yi nga xamante ne ñoo yootu Ballon d'Or Afrique atum 2017. Yéenekaay bi di Stade daal di fësal jaar-jaaru doomu Bambali bi, lu ko dalee nawetaan ba ca Premier League ba mu nekk jamono ji. Parcours en or la ko duppee, di jaar-jaar bu mucc ay bi nga xamante ne attaquant suñu gayndey am na ko. Record moom xeex bi jib diggante gardien de but suñu gayndey la daal di fësal tey ci xëtam bu njëkk ngir jëm ca Coupe du monde bi. Suñu naataango yi di xam ne ni juróomi gardien lañu ngir xëccoo ñetti place yi. Bokk na ci Clément Diop, Abdoulaye Diallo, Khadim Ndiaye, Alfred Gomis ak tamit Pape Seydou Ndiaye. Moo tax yéenekaay bi di ci jàngatee ni xeex bi war na tar lool ngir bokk ci ñuy jëm ci Coupe du monde bi.